Haajat xuluba jumlatil amlaaki xasaidi bi noori sil aflaaki. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo nee na ay mbindam malaaka yépp lay yëngal seeni xol ngir leer yu bari yi ci nekk te tukkee fa Yàlla. Nañu xoolaat tuuti malaaka yi, am na ñuy wax ni ñoo ëpp feppi suuf yi te kenn du ci def bàkkaar ba leen sunu boroom subhanahu wa taala bindee ba léegi te duñu ko def insha allahu taala. Te waxtu wu ne dañuy tudd sunu boroom te fekke nañu lu bari. Ñooñi lu leen di yëngal dooleem kenn xamul fa mu yam, waaye sunu boroom daa nangu ay mbindam kemtulaayu jëmmi sunu boroom, te loolu mooy dugal na ay mbindam ci moom ba lépp mbindum Sëriñ Tuubaa xaada lahu Maxtaar lahu di yàllay kese. Wallahu alam.